Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi tedd yi fii daje, njabootu Serigne Darou Hassane, ñoo ngi leen di nuyu ci bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal a Seexna Seex Ahmadal Bamba, di jaajëfal mboolem jëwriñ yu tedd yi dox suñu digg ak moom, di ñaanal Serigne Abdul Xaadir Ndiaye, xalifa Serigne Darou Hassane, suñu borom gën koo dëbb kàttan, may ko ak wér ak fan wu gudd lool, ba li mu yéenee liggéeyal lislaam ak maam ya, suñu borom bàyyi ko fi mu àgg ba mu àggale ko, ànd ko mboolem njabootu Serigne Darou Hassane gépp. Di sant suñu borom bu baax bi ñu teewaatee ci jotaay bu am solo bi. Mu mel ne mën nañoo wax ne lii mooy tëjub liggéey bi, waaye lii mooy tëjub liggéey bi, ndax liñ doon liggéey at mi yëpp muy bisub Serigne Darou Hassane, Yàlla def nañu génn ko ci jàmm ngir dajeeg sëriñ bi, ngir ñu mu ñaanal ñu, dénk ñu, yeewi ñu, waaye ñu tàmbaliwaat liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi jëm atum 2026. Xam naa kon kàddu yi du gudd, kàddu yi gàtt rek lay doon, ngir ne dañ koy tënk rek ci ñaari kàddu. Bu njëkk bi wala ñett, dinañ jox Sëriñ Cheikh Xéwal Diop muy wax ci turu comité organisation bu kër Serigne Darou Hassane. Ñaareel bi kàddu dinañ jox Serigne Khadim Ndiaye al imam mu wax ci turu fédération bu kër Serigne Darou Hassane. Ñetteel bi kàddu muy kàddu Serigne Cheikh Mbaye Fallo, di kàddu Serigne bi, ngir mu soññ ñu, ñaax ñu, waaye ñaanal ñu, yeewi ñu ba beneen jamono insha allahu taala. Kon ngir bañ a guddal, Serigne Cheikh Xewal Diop, mën nga ñëw yëkkati kàddu ci jëm ci comité organisation insha allah.
Rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal xaadimal Mustafa, di sant ak gërëm mbooleem jëwriñ na mi baax yi dox suñu diggante moom ñëpp, di ñaanal Serigne Darou Assane ci bis bi ñu génn, suñu borom yokk koy leeram, dolli ko njéggal ak mbooleem njabootam ko bokkal nekk yëpp ak julli ak taalibe yi. Waaye di ñaanal Serigne Abdou Khadir mi fi nekkal, suñu borom yàggal ko, dëgëral ko ba mbooleem li mu nam ma defal Serigne Darou mu defal ko ni mu ko bëggee, te ànd ko ak mbooleem njaboot Serigne Assane yëpp ak taalibe soppe yi. Di nuyu mbooloo mi nga xam si ne moom la ñu tuddee Jamaatu Ahibaayu Cheikh Assane, te bu ñu tuddee jëwriñ ci kaw xëy na yóbbaale ñëpp, muy Makuma Ndiaye al imam ak Baye Góora ak mbooleem ñi seq liggéey boobu. Buñ ko wàccee ba fi ñu jëlee kàddu mooy ci li ñu tuddee commission organisation, te Serigne Cheikh Marim Absa ne ci bopp ba, ànd koog Maam Ndiaye ak Mbacke Mbaye Sagar ak Bàcci. Suñ leen tuddee dana yóbbaale mbooleem ñi nga xam si ne ñoo doon liggéey ci pour commission organisation Jamaatu Ahibaayu Cheikh Assane. Bis bi nekk bis boo xam si ne ni ko jëwriñ ji wax sànq waxee, waxtu ne su at mi teroo dañ koy commencé di waajal ci ay bis yi fasanti ko jëm déwén. Mu mel ne waxtu wi daaw bi ñuy dajee te kanamu sëriñ bi ba tàqali ko, ba sëriñ bi ñaanal ñu, dénk ñu, dàgg ñu, ci lañ amoon pas-pasu waajalaat bis bii ngir bu ñu suñ borom mayee ñu fekke ko, lépp lu ci war ñu def ko. Loolee nag suñ borom dogal na nañ ko bëgg woon doon ko ñaane, loolee suñ borom maye nañu ko noonee, mooy may nañu ak tal, may ñu ak wér, may ñu ak fekke, waaye may ñu ak man koo jëf nañ ko daan jëfee. Commission boobu nag dañoo bootu ci ginnaaw jëwriñ ji, àndandoo ci ay commission yu tàqalikoo, ci ay sous commission, kenn ku ne am luñ ko dénk, mu nekk ca di napp nappi, di ci def kemt lay kàttanam, di ca ñaat ci ñett, di ca joxe xalaatam na mu gën a rafete, di ca joxe dooleem na mu gën a mettee, di ca joxe alalam na mu gën a seere, ngir bëgg lañ ko dénk tam war koo def ci bis bii, lépp lu koy jagal loolee mën a sotti. Loolee ñu ngi seedeel jëwriñ yi na liggéey boobee ñu àndoon ak ñoom diirub at di jaxasoo ñoom ci ay liggéey yu bare bari, loolee la ñu gis ci ñoom, muy ci suñu yaay yi, ci suñu mag yi, ci suñu rakk yi, ci mbooleem gone yi, rawatina gone yi nga xam si ne ñoo gën a feet ndaw. Day mel ne ku ci gën a nekk gone yow yaa gën a bëgg liggéey bi. Loole nag secret la boo xam si ne dañuy njort ne suñu borom moo ko dencal Sëñ Darou Assane, ndax mbooleem ku ñëw ba ngay sikki sàkka ndax dana am dëgër laayu commission bi, soo waxtaanee ak moom da ngay gis ci moom pas-pas bu dëgër ak nangu ak nangoo joxe boppam ba mu jeex tàkk, ngir lan Benn moroomam du dem bàyyi ko, te loolu daa bokk ci jom. Jom mooy ngay xool sa morom ci sa kanam, gëm ne sama morom jii du dem bàyyi ma, waaye ndax kenn wut nangoo des ginnaaw. Loolu nag gis nañ ne gone yi ñànk liggéey bi di commission organisation, amul kenn ci ñoom ko nangoo des ginnaaw. Ñëpp dañuy jéem a fas jom, takk seen di jéem a nekk ca kanam. Bi ñu génnee daaw di woote ay réunion ak ndigal yi fi dox ci diggante bi yëpp, noonu yi lañ ko doon defee sëriñ bi. Ba tey jii ba mu duggee ci màggal bi, keroog bis weer yi teroo ak tey, xat-xat yi bari na lool, yitte yi bari lool, waaye amul lenn lu ñuy woote lu comité ko organisé lu dul ne ñoom doon génn bot ci ginnaaw jëwriñ ñi, kenn ko ne lam ci war organisé mu dem taxaw ko ba lool sot. Ba bi ñu sooboo ci màggal gi, keroog gis bi ñu commencé bas ba tey jii am na ñoo xam ne delluwatuñ seen i kër. Muy keroog la 15 bi ñu commencé bas ak tey jii am na ñoo xam ne delluwatuñ seen i kër, ndax bi matériel bi kee matériel ba dafa nekk ci lu ñu waroon a garder, war koo toppatoo, dañ fay nekk di ko toppatoo, di ko taxaw, kenn ku ne la mu war a nekk mu ne ca. Ñi nga xam si ne ñoo nekkoon ci baas bi taxaw baas bi ba baas bi mel ni war a mel, ba ni ñu ko bëgg woon waxee leen ko noonu, ñu defee ko noonu. Ñi nekkoon ci yeneen sous commission yi, mooy ñu nekkoon ci sous commission ndox bi wala café gi wala yeneen yeneen, kenn ku ne nekkee noona ba loolu sotti. Ba tey jii ñuy wax, mboolem lu fi dellusiwaat ñëwoon ci bagage te màggal gi taxoon ko ñëw, lépp mën nañoo xam ne fañ ko jëlee woon delloowaat nañ ko fa. Li des nag mooy nekk ma kenn waxee mooy dañuy jaaju, ndax li romb suñ ginnaaw bëgguñu di ko wax. Lii daa mënta ñàkk dajeewaat santante gërëm, ndax dañoo wax ne jataay mbooloom ànd yàlla rek tax ci sant ak gërëm la ñuy mujj, mbooloom ànd yàlla taxul ci poñante baat la ñuy mujj. Jataay bi day tekki na suñu ànd bi yàlla rek a tax, moo tax ñu def ci kan sëñ bi ngir seede ne loolu moom romb nañ ko, romb nañ ko. Li suñu kanam kay la ñuy xool, te li ci li jàll sëriñ bi nañu ñaanal ba suñu xel du ko daj, du ko xalaat, du ko fàttaliku, waaye nañu xool ci li ci kanam naka la ñuy fexe ba kii ñu suñu borom booleel te muy sëñ Darou Assane, te mu ñaag ca ñaag yu njëkk ya, muy ñi nga xam si dafa jaxasoo Sëriñ Tuubaa ca jaxasoo yu njëkk ya ba murit di metti, ba murit dunu dara la jaxasoo Sëriñ Tuubaa ba am ci lam ci am, ñu ànd ak moom sa saayiram bari na moom suñu nekku ci ndax mënuñ ci dara, waaye saayiram nag ñun ñoo ko war yor. Saayiram nag mooy li ñu doon def nii, mooy taxaw màggal gi, woote ba lépp lu ñu war a am, loolu moom saayir la, ñun la war. Loolu nag ñu ngi ñaan suñu borom téyel ñu ko ba waxtu ne ñu di ci nekk di ci nabb nabb suñuy képp laa kattan mën koo yeggale. Te gëm nañ ne gis nañ ay ndaw ak i mag yoo xam si ne lii fekk ñi ngi noyyi, li lépp lu ngeen wax loolu de fas nañ ko daan ko jéem a def. Loolu moom leer nañu nañ gis nañ ci ay ndaw ak i mag yoo xam lii fekk ñoom ñi ngi noyyi, lépp lu sëñ Darou Assane bëgg bu ne toq si nopp loolee bu ci jëwriñ joxee ndigal danaan raayante ba loolee sotti. Du ne mett na, du ne udd na nangam, ak lu jafe-jafe yi bari ba lu tënk-tënk yi bari bari du daan rey seen bopp. Ñooñu ñu leen ñaanal rek ñoom ak wér ak kàttan. Li wolof naan doomi ñee jërul ñaanal mu rëy, nañ ko ñaanal mu gudd fan, waaye nan ñaanal mbooloo mi dugale ak Sëñ Assane, suñ borom ñaanal leen ñu gudd fan te mosu leen cet ak seetaan ak ndog nag. Waaye gëm nañ ne buñ fa yàggee lu Sëñ Assane bëgg dana sotti. Ñu ngi ko seedal nag mboolem jëlit, njëkk ko ci xaalis ñaam mi nga xam si ne moom moo jiite section bi te liggéey bi boot ci kawam, ndax liggéey bi ci section bi la bootu, jaar ci fédération bi doo ko jaar ci kilifa. Kon ñu ngi ko seedal xaalis mi nga xam ne at mi dajee mu am ci diggante bi, ndigal ci loxoom lay jaar, wàcc Cheikh Mariam Afsa, Cheikh Mariam Afsa wàcce ko ci mboolem organisation yi, ñu dem taxaw liggéey boobu. Ñu ngi ko koy seedeel ngir mu jot leen kàddu cant ak ngërëm yooyu yees yéen kilifa yi, ngeen ñaanal nag ba duñ ca geesu, ba duñ ca naagu, ba seetaan bañ ca am dara yoon. Lépp luy nox nox ak yu nëx nëx ak lu tax am mbooloo dem sikk sàkk bi, ngeen ñaan su borom génne ko ci biir mbooloo mii, ndax ni suñu régime def rek, lépp lu baax nam toll saytaane noonu la ñuy toll. Waaye nag nee ñu ñaanal ba suñu borom dëgëral ñu, ndax ba su Iblis bi waxee suñu borom na ko dinaa dem per sa jullit ñi, sa jaam ñi yàqale suñu borom ba mu des ñu ma tànnal sama bopp. Comme nag nañ ñaan yàlla suñu borom boole ñu ca ñam tànnaloon boppam ba Iblis du man dara ci ñun, ndax suñu borom sañ-sañam lay jëfandikoo. Ñu ngi ñaan yàlla jëfandikoo sañ-sañam ci ñun ba seytaane du man dara ci liggéey suñu desan bii. Waaye ñun ndaw ñi suñu biir, muy ay góor ak jigéen ak i mag, suñu borom bañ a man ci suñu biir, su seytaan bañ a man ci suñu biir dara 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 dara, suñu borom téye ñu, nëbbuñu ba liñ bëgg ñu mën ko yeggale te lépp mucc nekk lu rafet barke si desan. Kàddu gi dafa ñëw bett moo tax waajur ko, waaye ci gàttal cant ak ngërëm la ak sàkku ay ñaan, te di ñaan bis bii ni ñu koy waxee muy lu ñu gëm, ñu bàyyi xel ne amuñu benn bis bu dul moom. Suñ ko gëmee noonu, bu dikkatee lépp lu mu am des na ko def, daa des na sot suñu alal, sot suñu temps, sot suñu doole. Waaye day fekk nag kenn kon am pas-pas gëm ne li may wut suñu desuñ képp laa ko mën a amee, bañ am benn sikki saaka di laaxe laaxe dara, jàpp ne loo am muy tay di ëllëg ci seen desan nga suñu borom boole nga koy amee, nga jël si lépp fixé ko ci moom. Teewul nag lu baax lu baax la, foo ko dégg baax na, waaye su lépp la doon suñu desan ba pare leneen loo ci dolli nga doog ko cee dolli. Ñu ngi jéglu baax ci kàddu bi, lu ci dëng ci man la, waaye comme bàyyi koon jubani ko ko, ñu ngi jéglu baax ci kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.